Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Indi ak Mass Bantamba, ñoo indi ki nga xam ne mooy Papa Yade. Ndeysaan, mi ngi noonu nekk cinquième combat bi. Ana Babacar? Ah, ndeysaan, mi ngi noonu.
Papa Yade day liggéey de, day bëri de.
Papa Yade day bëri, ñëw naa Thiaroye.
Waaw, mais noonu la, parce que lamba la joo xamante ni.
Thiaroye trois fois.
Ndeysaan.
Deux journées yëpp bëri nañu.
Mais booy Mais nag kay booy bu nekk si yoon la nag, booy bu avenir la nag.
ay jël yu rëy.
Mais na tee booy bi muy bëri dafa xaw a xore quoi. Waaw, la Dior boo xoolee masse bi tuuti rek. Voilà, foofu laa bëgg a xool quoi, masse musculaire bi mu yor nii. Papa Yade foog mu bëriloo ko tuuti, daw ak a sàcca, mais fekkee da ngay jaay doole rek, sa waay da ngay jaay, parce que moo ko xaw a ëpp masse tuuti moo tax. Léegi foog mu tey mën a bëre ak moom endurance boo xamante ni, parce que Papa Yade bu contact bi yeewoo rek day mën a tenir doole ji, mais bu ñëwee caxat cataxee contact am bu gaaw la yeewu rek, booy bi mën na kaa daan. Est-ce que xam nga fi may waxee bu baax? Voilà, foog contact bi yeewu mu mën kaa jàpp, mën kaa daan.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Mass Bantamba mooy wax loolu, moo indi ki nga xam ne mooy Papa Yade. Loolu la koy conseillé noonu ak la Dior. Papa Yade moo ñëwoon ginnaaw noonu, La Dior moo jóge fee, moom lañ jàkkaarloo. Attention, Papa Yade, La Dior, ñoom ñaar. Cinquième combat de la soirée moo nekk noonu, diggante Papa Yade moo ñëwoon ginnaaw, La Dior moom lañ jàkkaarlool. Ama Mar Production moo ñu fi woo tey. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Jàppante nañu ñoom ñaar. Waaleykum salaam. Attention, Papa Yade, La Dior, La Dior, Papa Yade, ñoom ñaar. Attention, jëm na ko fàqet moom La Dior, waaye Papa Yade da koo bañ loolu. Attention, cinquième combat de la soirée. Ba léegi ndeysaan mi ngi noonu. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Waaw, moo jógee Caaroy Géej. La Dior ko. Attention, attention, arbitre bi atte na, arbitre bi atte na, arbitre bi daa atte, arbitre bi daa atte.
Nee naa la bu contact bi yeewoo, bu contact bi yeewoo, kii day tenir. Bu contact bi yeewoo, kii dootu ko mën a lelti dara.
Combat bi yomb.
Xaaral ba contact bi yeewoo.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Xaaral rek mu yeewu.
Cey Mass Bantamba moo indi Papa Yade noonu, mooy wax noonu. Attention, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Diggante Papa Yade numéro 2. Waa presse bi isaan yi mooy loolu, macha Allah. Mass la 17 lay ñëw. Mass la 17 lay ñëw. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante waat nañu. Papa Yade numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Lat Dior numéro 2. Attention, Lat Dior mu ngi koy jéem a imposé, di ko jéem a jaay doole. Attention ñoom ñaar. Attention, Lat Dior lan la bëgg a def? Papa Yade bañ na loolu. Baa du génn saako ya, da ko bëgg a buux mu génn saako ya. Waaw, booy bi nag mu ngi koy jéem a.
Seen contact ñu ngi commencé yeewu de. Seen contact yi ñoom ñaar ñëpp suñu booloo contact bi, lamba ji day métti. Lu leer laa lay wax, ñoom ñaar. Waaw, day métti de.
Avertissement pour Papa Yade.
Moo tax ma ne la booy bële tamit, même booy bële contact am day yeewu si kanam.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Papa Yade jël na benn avertissement, kon avantage pour Lat Dior. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Cinquième combat de la soirée moo nekk noonu. Mar Production moo ñu fi mercredi. Attention, daan na ko wala lan moo xew? Ah, bëreel bëreel matul. Attention, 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 Papa Yade, Lat Dior, Lat Dior takk na ko waaye bàyyi waat na ndeysaan, amaan na ñaari ngemb. Dajale bu baaxul, doo jéem a dajale waaye baaxul ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Papa Yade numéro 2 ak Lat Dior numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ba léegi ndeysaan, cinquième combat baa ngi nekk noonu. Papa Yade ah.
Nee na 2 plus 2, ma ne bu ñu ko changé wul égal 4.
Égal 4 la war a doon. Est-ce que dinañ ko changé? Kan moo koy changé? Attention, fàq na ko mu dëppaat. Trois appuis jugaat. Lat Dior li muy tenté baaxul. Papa Yade jëm na ko fàqet. Action kenn du ko forcé. Ëpp ko doole ñaari yoon. Attention, reprendre na. Ah, Papa Yade dafa mën a bëree. Papa Yade fekk naa ko caaree ñaari yoon. Mu bëre fa am fa ay ndam. Xale bu mën bëre la.
Babacar Diouf bërewu fa.
Waaw, bëre na fa.
Bëre woon na fa.
Bëre na fa. Ba léegi ñoom sax ñoom ñaar ñu ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen. Boo xoolee nag Papa Yade mooy boo ba léegi mooy tenté action. Mooy tenté action te booy bi da koy contré parce que boo xoolee booy bi da ko xaw a sàcc doole tuuti.
Moo tax warul forcé.
Booy bi da ko xaw a sàcc doole.
Ndeysaan, mais ëpp ko doole ñaari yoon.
Ëpp ko doole ñaari yoon. Waaw. Du jub da ngay daanu ndeysaan. Attention. Ba léegi Papa Yade numéro 2 ak Lat Dior. Papa Yade ak Lat Dior ñoom ñaar. Cinquième combat de la soirée. Papa Yade numéro 2 ak ki nga xam ne ak Lat Dior. Attention. Fàq na ko, daan na ko. Waaw waaw, daan na ko. Waaye xale bi ko mën a bëree, jël ko ndeysaan. Xoolal ma la mobiliser nag. Xoolal ma la mobiliser. Xoolal la mobiliser. Waaw, ci caare la jógee.
Waaw waaw.
Ndeysaan, Papa Yade ngi noonu, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan.
Papa Yade numéro 2 daan na Lat Dior numéro 2 jël bu rëy.
Eh. La ilaha illallah. Xale bi dafa mobiliser. Ah. Kan ci? Mbërëm la moo koy indi. Xale bi dafa mën a bëre.
Mais da ngaa sonn de. Ah, waaye yéen micro.
Mu jeex nga nekk si leneen. Jëlal micro yi.
Mais da ngaa sonn.
Damaa sonn kay.
Mais da ngaa sonn de.
Damaa sonn.
Li nga fournir moo bari.
Barki Alxuraan. Boo dama ko mën ta xamul lool. Su groupe la nekk doon man damaa ci taatu preuve la dëkk, damaa fooyee mbapat. Màgguma rek bëre. Maay papa numéro 2, xool li ma topp si mbooloo.
Mais damaa tiit.
Barki Alxuraan koy
Damaa jooy ba ma gisee supporter yi.
Barki Seydina Muhammad. Dama gaay jàppale rek. Gësuma.
Mais bëri ngeen bëre bu rëy yéen ñaar.
Bëre nañ bëre bu rëy, kii dama kaa mën bëre.
Defaat clé nga def clé mu defaat clé, bëri ci kaw bëri.
Barki Alxuraan, dama gaay jàppale. Bu ma gaay jàppale nañ gis champion. Man Caaroy Géej laa dëkk. Barki Alxuraan, Njonaay mooy sama mag ak Zik. Billaahi. Wóor na Alxuraan. Leen ñaanal bu baax, di ñaanal sama gaay.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat. Première victoire. Dama gaay gëstu. Kontaan naa si yéen tamit. Billaahi.
Jaajëf.
Fay yàlla na yàlla fay. Billaahi, kii dañoo soxla si moom, kii lu mu laaj si moom nan koy def. Billaahi, wóor na Alxuraan karim, kii pareeguñ si moom sax. Na gën a gaaw rek, na ñu ñëw Ada Alba bu ñëwee, barki Mouhamed, waaye fii waaye mooy loolu yow. Billaahi wallaahi, na gën a gaaw rek, day sembale rek comme.
Kontaan nañ ci yow.